Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kilifa yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte mu rëy ci di leen dalal ci barab bu tedd bii, ci bés bi nga xam ne dañu ko jagleeloon daairatu Xurratul Ayni, di njabootu Cheikh Souhaïbou Mbacké ibn Cheikhul Khadim, di ñoo xam ne seen taxawaay dafa ràññi ko lool ci diine, ràññi ko lool ci yoonu murit. Ñuy dundal xam-xam ci dëkk bi itam, dundaleen mu am solo, di dundal itam ndono li nga xam ne moom la fi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bàyyi, te Cheikh Souhaïbou Mbacké liggéey ci liggéey bu rëy. Waaye ñoom ñii itam nag mu bàyyee leen ko, ñu taxaw ci taxawaay bu rafet boo xam ne kenn ku nekk gis na ko, ñëpp itam di ko rafetlu. Ñu am mbégte ci at mu ne ñu tànn bés woo leen ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim ci barab bii. Ñu nangul nu ko itam at mu jot ñu ñëw teewe ko, mu doon mbégte mu rëy ci ñun. Ñu di leen dalal ci barab bu tedd bi ci njiitul Serigne Abo mi nga xam ne moo jiitee Xurratul Ayni, ànd ak kilifaam yi nga xam ne ñoom la àndal. Xam naa Serigne Abo dana ci ñëw ci kanam tuuti. Ñu di leen dalal jàmm kon sëñ bi, di am mbégte ci seen teewaay lool, di ko rafetlu itam, muy loo xam ne itam day gën a dalal suñu xel, di dolli suñu yaakaar ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikhul Khadim fii ci jumaa ji. Baaxoo na nekk saa yu ngeen teewee fii danañu sàkku ci yéen ay kàddu ci liggéey bi, lu ngeen ko gisee ak lépp loo xamante ni xalaat ngeen ne suñ ko ci dollee mu gën a rafet, ak lépp loo xam ne nag mën naa tax liggéey bi gën a jëm kanam, ndax liggéey bi liggéey bi Serigne Touba la te ñun ñëpp ñoo ko bokk, te waar bi nga xam ne ci la ñuy yëngu itam ci ñoo ko bokk, mooy dundal xam-xam ak ndonal Serigne Touba. Tax na bu ñu sayoon saa bu ngeen ñëwee da ngeen bàyyi ay kàddu yoo xam ne danañ ko mën di jariñoo ba déwén incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu di turu ni nga ko waxee léegi daayira Xuratul Ayni bi nga xam ne moo fi teew tey, di njabootu Sëriñ Souhaïbou. Ñu teew fi ànd ak sunuy kilifa, sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Cheikh Say, sëriñ Jili Mbacke moom sëriñ Fadlu moom sëriñ Souhaïbou, sëriñ Abou Mbacke moom sëriñ Mamadou Habib mi nga xam ne moo yor daayira Xuratul Ayni boobu di ko doxal. Ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi am mbégte lool ci teewaat ci barab bi nga xam ne ni nga ko waxee léegi, yaakaar naa yoon bi nekkul suñu yoon mu njëkk. Ay yoon a ngi yoo xam ne at mu jot ci liggéey bu rafet bu ràññiku bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci jumaa ji, rawatina ci biir weeru koor. At mu jot ngeen tànn ci benn bis terale ko daayira Xuratul Ayni, waaye terale ko kër Sëriñ Souhaïbou. Loolu muy lu rëy, muy lu ñu rafetlu, muy lu ñuy bëgg lool. Di sant Yàlla bu baax na, ndax day mel ne biñ fi dalee ñëw ba léegi at mu ne bu njëkkee dañuy fekk ak yokkute, ak yokkute ci wàllu organisation bi, ak yokkute ci wàllu teraanga yi, ak yokkute ci wàllu mbooloo mi nga xam ne ay néew doole lañ, te lii nekk occasion ci ñoom ñu mën fee doge, mën fee xewloo. Waaye ñi nga xam ne sax xëy na sax du seenu néew doole, waaye bëgg nañ jaamu Yàlla ci jumaa ji, rawatina waxtu yi, xëy na bu fi li amutoon danañ jéem a dem seen kër. Kon yooyu yëpp nag bu dajee ngeen am taxawaay yu mel nii, jël seen alal yu bari ànd koog mbokk julli yëpp, mbokk taalibe yëpp, di fi def teraanga yu rëy yi, di ko jox jullit ñi. Loolu lu rëy la, lu ñu rafet la, boole nag jotaay yoo xam-xam yi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek, moo xam da ngaa teew ci jumaa ji wala sax teewoo ci jumaa ji, yaa ngi ciy jariñu ci média yi, ci réseaux sociaux yi. Loolu muy liggéey bu am solo boo xam ne lépp day dellu rek ci ñaanu Sëriñ Tuubaa gu nangu. Sëriñ Tuubaa moom day mel ne ak ñaanam lu mu yàgg-yàgg rek bët dana ci tege. Loolu mu ñaanoon sunu borom mboq ne ko wàccel ilaahi maskani Tuuba Tuuba abat mislasmiha bi jaahi xayri man xabat. Loolu mooy luñ gisugul dafa ñëwagul, waaye lépp ma nga ci biir. Mooy lépp loo xam ne rek lu baax la wala lu rafet la wala lu taaru la ci diine, loolu Tuuba barabam la. Waaw, kon nag loolu moo xoon ñaan ko sunu borom yi ne ko lépp loo xam ne am na Makka ak Madina, loolu na am sama dëkk bi, loolu it day mel lii ca loolu dugg. Wàccal bi daari kal Madina barakatan wal kaabatal masuna. Kon day mel ne lii lépp dafa dugg ci ñaanu Sëñ Tuubaa gu nangu, dafa dugg ci payu Sëñ Tuubaa.
Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen daayira Moukhaddamatoul Khidma, nga xam ne ay royukaay ngeen ci mbooleem daayira yi, ay royukaay ngeen ci mbooleem kuréel yi nga xam ne ñi ngi jëngu ci dëkk bi di liggéey Sëñ Tuubaa, moo rawatina ci wàllu xam-xam. Loolu si ñu war a jaajëfal ngeen, ndax toujours yéen nga wane aw yoon, yéen ngi xàll yoon yu bees yoo xam ne yaakaar naa bu ci waa dëkk bépp royee, bu ci jàkk yëpp royee, bu jumaa yëpp royee, loolu Sëñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi te di ko ñaan, muy dëkk bi nekk dëkkub diine, dëkk bi nekk dëkkub xam-xam. Loolu yaakaar naa des na tuuti, danañ fa àgg. Kon nag ci turu daayira Xuratul Ayni, ci turu wala njabootu kër Sëñ bi gépp, ñu ngi leen jaajëfal, ñu ngi leen di delloo njukkal, di rafetlu liggéey bi, di leen ñaanal sunu borom ci daraja Sëñ Tuubaa yokk seen kattan, yokk seen man-man, ba lépp lu ngeen yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa, te xam nañ sax ne seen liggéey yëmat jumaa ji, liggéey bi yaatu la, waaye jéego yëpp rek yàlla na kattan gi yokk, yàlla man-man bi yokk, ba lépp lu ngeen ci yéene rek ngeen def ci ba lu kawe, def ci lu kawe seen jot, te lépp nag dëppoo bëgg Sëñ Tuubaa ak ngërëmam. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax, di ñaan sunu borom def ñu teewaat fi déwén, àndaat ko yéen ci daraja Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf. Kon sëriñ bi, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di yóbbante suñuy cant ak suñuy ziar ak suñuy ñaan suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moom ngeen bàyyi ko, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak njaboot sëriñ Souhaïbou bi gépp. Di teg nuyoo bi ak ziar bi ak ñaan yooyu ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo fi teewal. Di sant itam sëriñ Abo, ni nga ko waxee léegi, ndax waxtu wu ne, waxtu bu ñu leen soxlaa ci liggéey bi ngir ci lu ñu war a ànd liggéeyal ko sëriñ Touba rek, taxaw ngeen ci suñu wet, ci wet yëpp. Loolu moom dañ koy seeree ci fuñ toll. Seen disponibilité, wax dëgg Yàlla, kawe na njort ci ñun. Waxtu bu ñu leen soxlaa rek, bu ñu leen wooyee ak loolu lu mu mën a doon ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi rek, ànd ngeen jàng ñun ba mu sotti. Kon nag jërë ngeen jëf, yàlla nañ yàgg ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi, te Sëriñ Tuubaa yàgg koon nangu, te defal ñu ci lu kawe suñu njort, yàggal seen i fan lool, guddal seen i fan lool, wéeral seen i cër itam, ba li ngeen yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ngeen mën ko, barke Cheikhul Khadim, barke Sëriñ Souhaïbou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.